Waaye bu doon bêta, ay mu commencé duñ togg lu baax, kii du fóot lu set, daa mën a laaj xaalis. Ndaw si moom it danaan ah, dina wax ci man. Kon nag na nga def attention, ndax lii piège bu gën a mag ci piège la, ndax dafay bëgg a xam ndax bêta nga wala alpha. Dina la jox rendez-vous, waaye daf koy annuler ci dernière minute, wala sax mu yéex a ñëw lool. Su dee alpha, su amee ku respecté kàddoom, mu respecté engagement wam, su nee la 10 heures, 10 heures fekk la fi. Moom daf koy gisee nit ku digne, nit ku am respect. Waaye du pour ndaw si pour mu ñëw lekk ak naan ba tax mu annuler rendez-vous dernière minute, wala sax mu ñëw en retard. Alors que sax alpha moom ci boppam moom mooy dépenser xaalisam. Dootu ko woowati wala sax muy wax ak moom, day tourner kay dem yoonam. Pour moom ndaw si existeetul, ndax fiableul, du jigéen ju am valeur wala sax kuy sàmm kàddoom. Su dee bêta nag, ah, danaa non, c'est pas grave, loolu mettiwul. Waaye boo ko xoolee ba ci biir xol baa ngay metti. Bêta daf lay wan ni moom dara la, que comprendre na ñëpp, te it mën na xaar. Loolu yëpp nag daf koy def pour ndaw si ànd ak moom, te or ko sax ndaw si mi ngi keneen. Ak loolu nag ndaw si dafay xam kan mooy bêta wala kan mooy alpha. Dina la laaj xaalis nag te du ci mës a sonn, day laaj rek. Su dee alpha nag, danaan la defal nànk, ndax mardi fajaloon naa la say soxla, te man mii damaa am ay soxla yu ma war a faj. Dina mettre nag ay limite pour wan la ni nekku fi pour yàq. Mënula dimbali ci kaw lim la jox. Bu dee bêta nag, la mu am dina la ko jox ba mu jeex, mu jaral ko mu dem lebi pour wan la rek ni mën na ko gérer. Waaye xol bi mi ngi metti, waaye day def semblant. Bis bu amatul nag, ndaw si dina dem, nga toog fay jooy. Or que alpha xamoon na lépp, moo taxoon mu teel a coupé pont yi. Looloo tax alpha ni ko mardi passé jox naa la 50 000 pour nga faj ci say problème. Man nag dafa am yeneen yu ma war a lijjanti, te it yoruma garab goo xam ne dafay taw xaalis. Léegi nag sa problème bii mënuma ko lijjanti, ndax man kat am naa yeneen yu may lijjanti pour sama bopp. Léegi nag su fekkee ni comprendre nga li ma wax, nga tontu ma ci commentaire yi ndax alpha nga wala bêta. Alpha mooy góor goo xam ne kenn mënu ko manipuler, dafa dëgër. Waaye bêta, kooku dafa woyadi.